Les héros du ciel.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Waa, xam naa ñi ngi delluwaat rek di leen nuyuwaat, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar te di leen ndokkeel. Ah, bu fekkee ci wàllu daara ji la nag moom, ah, Yàllaa ngi dogal tarbiya rek moo ko tax a jóg ak jëfe ndigalal kilifa. Loolu moo tax ñu ubbi école bi muy franco arabe Njariñ. Depuis 2003 lañ ko ubbi si suñu barke kilifa bi mu nekk ñu bëgg jàppale daal nag ñu jàppale ci xale yi. Si la ñu daal di xool rek am initiative bi ni comme déjà am nañu formation bi, tàggat nañu ci jikko, tàggat nañu ci yar, tàggat nañu ci xam-xam. Ah, le temps daal mooy ñu exploiter ko ñu nit ci xale yi ñu am. Ah, boobu ba léegi nag tabarkàlla kaar ñu ngi ciy am lu ëpp suñu njort te di ñaan tamit ci barkeem mu gën ko yokk. Daara ji nag mi ngi fii ci Njolofeen, ci taatu lycée technique bi rek. Am na internat, am na externat, am na semi internat, te mooy ñi yendu ba ngoon seen parent door leen a jël si. Ah, liñ ci gën a dugal tamit mooy waajur yi, majeure partie ñi ci nekk journée continue la ñuy liggéey te duñu am ku leen téyel seen njaboot ci biir kër gi. Ah, ñu ni kon ñu bàyyi xale yi ñu yendoog ñun, ñu jël seen añ, jël seen ndékki, bu fekkee am nañu seen goûter le soir aussi ñu defal leen ko. Ni ñuy jàngi le matin tamit noonu la ñuy jàngi le soir. Dama jël ay tata, jël ay monsieur, ñu leen di encadrer fii. Et te tabarkàlla kaar dafa mel ni ñoom ñoo ma gën a mën mbir mi, ñoom ñoo ma ko gën a bëgg tamit. Su fekkente ni ci wàllu élémentaire bi la, monsieur Loum moo fi nekk ak tata Binta, ñoom ñoo fi nekk. Bu fekkee ci wàllu jàppale bi ci enseignement bi la, madame Diop moo koy jàppale ci enseignement bi. Moom Papa Lamine Loum moo yore élémentaire bi muy CI ak CP. Am na tamit CE1 ak CE2, yooyu ñu ngi fi, fii la ñu jànge ba continuer fi ak seen niveau. Madame Diop moo ko ci jàppale ci encadrement bi. Beneen bi ci des tamit am na préscolaire, petite section, grande section ak moyenne section. Tata Binta moo fa nekk ak tata Alima. Su fekkee am na ku leen di jàppale mooy tata Fatou, tata Fatou Gueye moo leen di jàppale. Su dul loolu man maa ngi ci encadrement bi léegi ak di leen jàppale ak ñuy waxtaan ci wàllu pédagogie bi ni muy demee ak yooyu. Mais man maa daan jàngaleel sama bopp, maa daan former sama bopp, trois sections yëpp boole ko ak ñeneen ñi may jàppale. Ba tax na daal ñu ngi ciy am yaakaar bu baax a baax a baax ci lu ci waay soxla. Su dee wàllu daara ji tamit, Papa Loum dina leen dimbali ci wàllu alxuraan bi bu baax a baax a baax a baax, te moom it lu nekk la ko jaral. Saa yoo xamante ni jàngale jiwul ci daaraam, jeudi ak vendredi soo ñëwee fi nga koy fekk mu nekk ci daara ji ci xale yi.
Xam naa ñun daara ji bi fi ñëwee léegi yàggut, mën nañu wax ni daaw li fi jot a ñëw, mais li ñu fi jot a gis moom dal na suñu xel, parce que li sëñ di wax naan mënoo baale ñàkk jàng ñàkk yar, yaakaar naa ni yar googu noonu tata moom la gën a def priorité si xale yi. Dañuy wax sax, man damay wax sax bi fi ñëwee sax yar googu noonu yow mi nekk mag sax da ngay am loo xam ne da nga si jàngee. Donc mu nekkoon école boo xamante ni école excellence la. Bu delloo si cadre effectif bi, daaw amoon nañu CI, CP ak C1. Ren Yàlla dogal na dem nañ ba C2, classe C2. Effectif dem na ba 20 élèves, 20 élèves yoo xamante ni ñu ngi si primaire. Bu dee yeneen crèche yi tata ñoo gën a xam li nga xamante ni moom mooy lim bi nga xam ne moo si nekk. Pour l'instant ñoo ngi sant Yàlla, élèves ñu ngi ñëw. Par rapport ak daaw am nañu effectif bu gën a yokku par rapport ak daaw. Taux de réussite bi ñu ngi am satisfaction, parce que élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo fiy def CI Ba ñëw di CP, seen parents toujours ba si fin d'année bi ñu mujj def rek, ñoo ngi wane seen kontaan ak seen mbégte bi nga xamante ni am nañ ko si jàngu xale yi, surtout si côté alxuraan bi wala si côté français bi. Ñuy wax ni gone yi kat dañuy dem si kër gi di wax loo xamante ni presque mag ñi fa nekk sax ñoom mën ñu ko. Donc loolu ñun contentement lañ si am, di sawar tamit ak di liggéeyal tata bi nga xamante ni maanaam lépp lu ko ñor rek mooy enseignement xale yi, mais tamit surtout si yar bi. Moom day wax ni toujours yar bi laa gën a jiital que jàng, parce que jàng bu ànd ak yar loolu noonu mën nañu wax ni amul njëriñ. Donc loolu noonu moom mooy objectif, mooy jàngal xale yi ak yar xale yi, loolu moo ñu suñu objectif.
Ndax éducation islamique moom moo fi am, éducation religieuse ak tamit français boo xamante ni tamit niveau bu baax la. Ndax da ngay xool xale yi fi nekk seen éducation ak par rapport ak yeneen xale yi ñuy gis yeneen jardin yi duñu yam. Ndax dañuy ñëw fii, dañuy gis yeneen xale aussi, mais da ngay xam ne éducation bi tamit am na ci solo. Ndax tata dafay insister trop ci éducation xale bi, mais day insister trop seen alimentation aussi, parce que nekkul n'importe quel aliment lay jox xale yi, mais lim leen di jox daf koy xool, daf koy saytu ba yow mag mi sax dañuy gisaale sa bopp ci biir alimentation boobu noonu. Kon dañuy gis ni loolu qualité la, mais tamit nekkul loo xam lu mu fortaatu la, mais formation la boo xam daf ko def depuis ba mën ci jëriñ ñeneen ak ñeneen. Ñuy woo parents yi nag di leen wax ni kat wax dëgg Yàlla école franco arabe njëriñ moom njëriñu parents yépp la.
Bu delloo si horaire yi, comme enseignement bi ni muy demee, quantum horaire ni muy demee, maanaam 8 heures lay dugg, 8 heures lay dugg wàcc 13 heures. Bu fekkee soir bi tamit day dugg 16 heures wàcc 18 heures. Xam naa loolu lañ koy jàppoo. Bu dee vendredi bi kenn du gont, vendredi soir lay wàcc à partir de 12 heures. Loolu daal lañ koy jàppoo. Bu dee jeudi vendredi bi daañu gën a def accentuer si enseignement arabe bi ak alxuraan bi, si lañuy gën a accentuer. Mais bu dee si yeneen semaines yi, enseignement français bi lañuy gën a def priorité. Mais bu dee jeudi vendredi bi dañ koy particulariser ak li nga xamante ne moom mooy jàng alxuraan, mooy xadis wala fiqh wala siira wala li nga xamante mooy xiraa, yooyu noonu xamante ne élève bi dina mën a lire, dina mën a tamit jàng alxuraan, dina mën a am xam tamit tuuti si wàllu diineem. Loolu daal moo dellu si wàllu enseignement bi.
Bu fekkee xale yu jigéen yi la, dañ leen di solol col gu jot, pas n'importe comment rek lañ fiy ñëwee, déedéet. Damay insister ak xale bi, su fekkee yaayam bëgg na mu jàng alxuraan, su fekkee bëgg na mu jàng arabe, ñuy jàngale français, am nañu tata buy jàngale anglais, yooyu yëpp dañ leen ko fiy defal. Mais li ñu jëkk a jiital mooy yar bi ak teggin gi. Xale bi li ñuy jëkk ci moom mooy yaram la ñu gën a amal importance, naka lay jëfandikoo ak waajuram, naka lay jëfandikoo ak ay magam, naka lay jëfandikoo ak ay rakkam, nan lay duggee ci douche bi, nan lay génnee ci douche bi, buy dugg ci biir kër gi naka la war a duggee, buy dugg ci néegu yaayam naka la war a duggee. Condition yooyu la ñuy jëkkee xale bi ba pare nag door a ñëw ci enseignement bi. 3 ans moom lu mu néew néew di nga mën fatiha, falaxi ak naasi ak lixlaas, lu mu néew néew daa ko tari te doo si gàtt benn yoon li fi dooragum ak léegi. Loolu daal moom suñu mbir la. Bu dee inscription bi nag 20 000 francs la, mooy inscription bi, mooy modalité bi. Ñun ñooy fournir yëpp nag, ñooy def assurance, ñooy def photo, ñooy def album, ñooy def blouse, ñooy def yëpp. Bu dee kii bi la, petite section préscolaire bi, 5000 francs la mensualité. Su fekkee élémentaire bi la, 6000 francs la mensualité. Mais ñooy jënd seen blouson, blouson yi ñuy defee sport ñoo koy jënd waaw. Beneen bi ci des tamit am na ñuy yendu, su dee yendu bi la 20 000 francs la, moom la ñuy yendu ba ngoon. Su fekkee internat bi la 40 000 francs la. Waaw, yooyu daal la ñu fi nekk di jéem ci suñu barke kilifa. Te nag mi ngi ci def mbaax bu baax a baax a baax, parce que franchement li fi ñëw ren jóge ci yeneen gox ni dañu indi seen doom, am na lu ñu dégg. Ah, ñu ngi yaakaar daal ci barkeem, yàlla na Yàlla def desandi. Ba tax na daal loolu lañ ci am. Di ñaan ci barkeeram, yàlla nañu ko Yàlla làqal fa yàq àggul, eggaleel ko njortam tamit fi mu ëpp ci ñu bëgg ñu def formation de base ci xale yi. Parce que bu sa ndawu réew jagee rek, ëllëg sa réew dana jag. Te loolu ñu nit moo ñu tax di sonn ci xale yi. Sonn ñu pour wut xaalis. Ñiy fayeeku 20 000 francs, ñun 5000 francs bi ñuy fayeeku, wóor nañu ni li ñuy def ci 5000 francs bi demul ci 20 000 francs yi. Ba tax na kon duñ ko ndamoo, waaye li mu bëgg ñu tàggat xale yi ci jukko ak yiw, loolu rek moo ñu si intéressé. Lu contact la, amee nañu numéro boo xamante ni à tout moment mën nga ci jot, muy 77 655 06 57. Su fekkente ni Expresso la aussi, 70 la 655 06 30. Yooyu daal boo ci wootee rek di nga jot ku la wuyu.
بابا